Asalaamaaleykum, man la Gorgui Ndiaye. Man mii di wax ak yéen, man la El Cheikh doon doxaan sama jabar. Leen bëgg a wax nag ni leen def leen très attention. Amul message bu ma yónneewul, saaga naa ndeyam suba ak ngoon. Mu dinaa leen nag wax message woon, message yi ngeen gis ko, moytu leen ko. Il n'est pas le nouveau Mahdi et il ne sera jamais le Mahdi au Sénégal. Bu nekkee nag critère Mahdi dañ ko bind nii, kuy caaxaan ci jabaru jàmbur wala kuy doxaan ci jabaru jàmbur mu ngaa nekk imaamal Mahdi, kon boog nommé leen ko, samp leen ko. Mais du Mahdi bi, caaxaankat la, saay-saay la, moytu leen ko. Dama leen di woon rek quelques messages yi ma yónnee bala ma gis ci site internet bii ñu bind leera.net tey ci suba gi, ñu ni un Sénégalais se déclare le nouveau Mahdi au Sénégal, un Sénégalais se déclare le nouveau Mahdi. Moom bëgg leen a def ay éclaircissement. Kii mënu la nekk Mahdi, du ko mës a doon, te critère, conditions yi ñuy remplir pour doon Mahdi mënu koo ne. Gis ngeen mooy message bii: si tu veux m'expliquer quoi que ce soit, tu n'as qu'à appeler. En tout cas, sortez-moi de je ne connecte même pas internet. Gis ngeen, fen rek lay def. Faites très attention, mënut a nekk Mahdi te du Mahdi. Ab saay-saay la, doxaan jabaru jàmbur, tas sëyi jàmbur yi la fi nekkee. Gis ngeen fii la El Cheikh di ko laaj, dafa ni ko lu tax nelawoo? Xanaa bébé Omar la mooy sama doom, moom lay wax ndax nelawuma. Ma reply, ma tontu ko ni ko damaa nelawul, te xamul ni góor mooy bind ak teg moom. Man mii maa yem ci téléphone bi. Mu ne ma lu tax? Ma ni je pensais à toi, parce que xamoon naa ne ab saay-saay la. Mu ni je sais que tu pouvais dormir, ma chérie adorée. Dégg ngeen, te ci jabaru jàmbur lay waxal de. Mooy seen Mahdi bii, imaam kii di déclaré saay-saay bu bon bii di wax ni mooy imaamul Mahdi, moo yónnee lii. Dégg nga, gis nga sama même chose, dem na ba jël sama doom, mooy ki ma doon wax bébé Omar, jël turam changé ko, defaraat, jël photoom tuddee ko Cheikh Omar Atidiani El Cheikh. Kii saay-saay bu bon a gi, def leen très attention. Gis nga, te en même temps bi ma ko saaga, dama ko, duma leen nëbb de, dama ko saaga ay ndey. Ci la moom ci boppam moom bind message bi de, changé turam ni moom léegi Mamadou Seck la tudd. Waaw, Mamadou Seck la tudd. Moom El Cheikh ci boppam changé ni Mamadou Seck la. Man ça a été surpris. Ku jël sa soxna di ko yónnee ay message, loo ko def dagan na. Dégg ngeen fii mu ni pourquoi dama ko insulté, te c'est lui qui parle. Ah, xoolal message bu bon bi ci yi mu yónnee woon. Moom loolu la yónnee woon sama soxla ni ko je suis un jeune marabout qui baise bien. Ak ku nekk kuy woote Al Mahdi, est-ce que jëf ji lii di nga ko bind jabaru jàmbur? Est-ce que lii mën naa ne? Gis ngeen photo bi moo ko yónnee ci keroog bi mu tëddee ci lalam booba, maa ngi wax ak moom ci fin bi. Gis nga lii photoom la. En même temps ci la ma doon yónnee, ci la yónnee message ni grand ñoo ngi jéggalu bu baax, dinañu protéger compte bi. Te et puis c'est toujours moom mooy wax. Boo gisee appel manqué yi en rouge yi, man maa ko, dama koo saaga ndey, mu may jéem a calmer. Moom El Cheikh bii di woote imaamul Mahdi, doon doxaan sama jabar, maa ko saaga, mu may jéem a calmer. Bu ma wooyee ma coupé ko, faalewu ma ko. Ba ci enfin gis ngeen ko, mu naa ma maa ngi jéggalu. Son bi El Cheikh bi waxoon ni du connecté wu sur internet. Gis ngeen fii ci page Facebook bi mu amoon, bi ma ko saaga, mu xam ni man je vais le dénoncer, ci la joxe ordre ñu tëj page am bi. Te gis nga fen rek lay def. Moom nee na du connecté wu ci message bi mujj, mu ni du connecté wu, du connecté wu. Mu xamul lu dul YouTube, taalibeem yi ñoo ko ciy dugal. Waajaangook lim ma defa ngoog, kii di woote imam al Mahdi. Te man de li ma nëbb moo gën, moo ëpp foofu li ma feeñal. Te man dinaa ko yóbbu ci yoon. Te bu nekkee moom dafa weddi lii ma ko wax, nañu daje ci yoon, nañu dem ci yoon. Te mbokk jullit, li may laaj mooy ci tarixa tijaan bii, bu ñee ku ci njaaloo ak jabaru jàmbur dog nga ci tarixa bi, yow noo mën a mayee tarixa bi ba mën a wootee ni yaay xalifa ci tarixa bi? Noo mën a wootee ba ni yaay imaamal Mahdi?